Comprendre ñu woon fan laay waxee, mais dinaa wax li nga xam ne moom mooy dëgg. Man mooy li ma wax, parce que suba lu jar a sóoraale la. Lépp loo xam ne danga koy wax, xalaat ko, parce que suba leneen mën na génn ñu ne Mohamed lii la waxoon wala laa la waxoon. Damay bëgg saa yu ma waxee dara, ëllëg buñ ko tegee du ma rus. Démb bi ma commencé suma live, dafa am benn mbir boo xam ne ni dama ko wax. Dama ay nit dañoo ñëw am loo xam ne ni dañ ma koo wax. Man nag luñ ma wax mooy Mohamed, ki nga xam ne nii mooy Malick Naar, parce que man damay tudd tur. Man kenn xamewuma ci caaxaan, kenn xamewuma ci dugg ci loo xam ne nii du sama wàll, parce que yii ñuy def nii pour man yëfu ñàkk fayda la. Man samay wax duma ko raay raayal, pour man lii yëfu ñàkk fayda la. Parce que gis nga jëkkër ak jabar duma ci dugg ndax su ma yoon nekku ci. Su ma ci mënul wax lu baax, duma ci wax loo xam ne nii bu ëllëgee dañ ma ciy tuuteel wala kenn duma ci naw. Lépp loo xam ne mën naa koo def nag pour defar, dama koy defar. Man noonu lay doxee, noonu lay dundee, te ku ma xam noonu la ma xamee. Duma bëgguma wax lu ñaaw wala may def lu ñaaw. Li am solo li nekk mooy man Mohamed, parce que nit looy wax danga ci indi seede ba ñëpp gis ko, ba ñëpp dégg ko. Dama jot ay audio, audio yi mat na 13 audio. Mi ngi nii. Dama jot ay audio, audio yi mat na 13, ñëpp a ngi koy gis, mat na 13 audio. Ma jot ko te audio yëpp yaa ngi nii. Bi ma jotee audio yi muy 13 audio, dafa am loo xam ne nii dama ko déglu par benn benn, ma déglu lépp ba mu leer. Muy loo xam ne nii ci Malick Naar la ñuy wax. Malick Naar ci boppam moo nekk ci oto di wax. Léegi nag bi ma ko déggee, ma xam ne ni man lii nga xam ne nii dégg naa ko 13 ou 14. Man bi ma ko déggee ba pare, dafa am sentiment bu ma am. Sentiment bi mooy benn bi mooy am naa lu ma métti. Lu ma métti mooy li dal Malick Naar. Benn bokk naa ci lu ma métti, parce que nit ki lu ko dal rek, lu ko dal rek ak lu mu mënti doon war na laa métti, ndax bu doon yow du la neex. Et mu am deuxième bi muy ki nga xam ne nii muy Amina Poté. Te Amina Poté xawma ko woon. Ni ma ko xamee, xam nga mooy lan, télévision laa koy gis, c'est fini. Parce que dama bëgg wax par benn benn li xew au début jusqu'à fin, mais dafa am loo xam ne dama ko bëgg leeral benn yoon. Bi ma xam ne nii jot naa audio yi, xam nga lan laa def? Parce que man dama bëggoon invité ki nga xam ne nii muy Malick Naar, laaj ko, wax ak moom ba pare laaj ko ne ko Malick Naar, est-ce que gis nañ la ngay jël di def ay lu baax ci sa soxna, ñëpp di ci teg sa bët? Est-ce que ñi nga xam ne nii dañ koy def? Donc dafa am ñaari mbir yu am. Bi loolu amee, ki nga xam ne nii mooy dama woo ki nga xam ne nii mooy Kaliphone. Kaliphone, c'est vrai que parfois dañuy wax téléphone, daf may woo.
Ñiy woo te muy nekk nit koo xam ne nii man dama koo naw ci lu mu manti doon. Man nit ki boo ma xasee ba jox ma cër, dafa am cër goo xam ne dama la koy delloo. Man ñëpp loolu lañ ma xamee. Ma gis na ni ma waxtaan ak moom. Lu tax ma wax ak moom? Parce que jàpp naa ne Malick Naar xaritam la, wala tamit day ànd ak moom. Ma jàpp ne ci sama xalaatu bopp, bu doon man ma suma xarit am lu mu am nga xam ne mën naa yàq deram wala mën na koo yàq, parce que lii dëgg mooy audio yi képp koo xam ne nii, même bu fekkee moom Malick Naar wax na ne ay baat yi nga xam ne yëkkati na ko, ma dégg ko muy wax ay je m'en fous, que même bu fekkee ne audio yooyu génn na, nekkul lu rafet jëmale ko ci moom. Looluy dëgg. Audio yooyu bu génnee nekkul lu rafet jëm ci moom, te loolu da koy xeeblu lépp lu ma da koy xeeblu ci lépp, ci bépp boor. Parce que man loolu bu ma daloon tamit la même chose, daf may xeeblu ci képp ku ma xam, daf may xeeblu, parce que looluy dëgg. Musuma xam mu sëyal, looluy dëgg. Man ak kum man ak yéen ñëpp ñoo ci yem, kenn xamu ko woon. Ki tax ñi xam ko muy Amina Poté moo tax ñi xam ko. Parce que loolu laa yaakaar te loolu laa gëm. Nit nag dafa am loo xam ne nii man li ma gëm kenn mënul fexe ba duma ko wax. Kon bu fekkee ne ñun dañoo dem ba nga xam ne nii ba ma jotee ki nga xam ne nii moom mooy way say yéen may dog de, kii kan la lu mu bind, c'est bon. Amina Poté, bu ma xamee Malick Naar, Amina Poté moo tax. Te lii c'est la dernière fois ma ciy wax parce que du sama cër. Amina Poté buñ ko xamee Amina Poté moo tax. Man samay dëgg laa yor te di ko wax te loolu laa gëm. Xam ngeen lu tax? Parce que ñaar yi képp ku koy gis nga nit boo ko ragalee doo ko wax dëgg, boo ko yaakaaree doo ko wax dëgg. Man jàpp naa ne nit boo ko ragalee doo ko wax dëgg, boo ko yaakaaree doo ko wax dëgg. Bi ma woowee ki nga xam ni muy Kaliphone, Kaliphone wax ma ne ma audio bi mu yor muy audio bi nga xam ne nii ñoom dañ ciy tudd ay mbër, mu ciy tudd ay mbër. Ak ma ne ko xaaral ma laaj ki nga xam ne nii su ma ko laajee dina ma, su ma joxee permission ma jox la ko, ma jox la ko, amul problème. Ba ma ko laajee mu ne ma déedéet, ma woo ko ne ko mënuma la ko envoyé. Ça bëgg parce que nekkuma sama kër. Donc man loolu laa gëm. Bi ma demee bi nga xam ne coupé naa, lu ma def mooy dama dem woo ki nga xam ne nii mooy defe naa Boucher Ketchup lañ doon waxtaan. Boucher Ketchup ci boppam muy xaytam, ñuy waxtaan, mu ne ma bàyyil ma jox la numéro téléphone ki nga xam ne nii mooy Malick Naar. Ma ne ko déedéet, ma ne ko bu ma jox benn numéro Malick Naar. Ci te live laay def, live laay def te live laay waxee. Ma ne ko bul ma jox benn numéro téléphone kenn, Malick Naar soxlu ma numéro xam nga la laa bëgg. Mu ne ma non, nga wax ak moom. Ma ne ko déedéet, bu may wax ak moom dugal ko ci appel bi, nga toog fi, ma toog, mu toog, nga déglu li may wax, parce que su lii laa doon xalaat, parce que man bokkuma ci yii. Boucher Ketchup coupé, toog ba benn instant mu woo ma téléphone, dugal ki nga xam ne nii muy Malick Naar. Bi nga xam ne nii man woo nañ ma, ki nga xam ni muy Malick Naar, biñ ko woowee mu dugg ci appel bi, man maa fa nekk, man maa wax ñu woote, man maa wax na fa dugg, man bu ma kenn jox numéro ma woo moom Boucher mi ngi fa, muy Boucher Ketchup ak ki nga xam ne nii moom mooy Malick Naar ci biir appel. Parce que suba lu jar a sóoraale la li may wax nii nag, dama ko wax mu leer. Bañ duggee, Boucher Ketchup ne ko ah Mouhamed a ngi nii, moom laa lay présenté, wax wax wax, seede fa, seedeel ma fa lu baax.
Ma déglu leen. Malick Naar ci boppam mu wax, ma ne ko Malick Naar, mu ne ah, ma ne ko nuyu ko ba pare ne ko dama jot sa yenn audio, mais man Mohamed duma kuy teg ay audio jàmbur, te lépp luy yàq duma ko def ci àdduna. Loolu moo tax ma woo la wax la ne la yaakaar naa ne maa la mag, te jàpp naa ne maa la mag fuuf sax, te jàpp naa ne nag mën naa laa jox conseil. Lii dalay tuuteel. Te xam nga sénégalais boo ko waxee ne ko am naa audio, dalay day wax ne kii day wax rek. Xam nga lan laa def? Dama ko tegal audio bi mu déglu commencement bi, mu xam ne am naa ko, ma coupé. Bi ma coupé ba pare ne ko lii dama lay wan ne la yoon nañu audio yi, mais li ma bëggoon mooy lu tax nga dugg ci appel bi mooy lii laa bëgg. Mooy gis nga nit dafa am loo xam ne nii dalay tuuteel. Mooy audio yi nga xam ne nii yaa ngi ko wax jëmale ko ci ay nit ñoo xam ne nii dañ leen a xam, ñëpp xam leen muy ay célébrité, bàyyi ko. Bul di wax ak nit di tudd nit. Lii laa ko wax, man samay wax day leer. Mën na ko bàyyil di wax ci ay booy wax ak nit muy ku mu manti doon, góor jigéen, koy wax ak wax, waxal say wax, bul tudd doomu jàmbur, bul tudd kenn. Parce que gis nga boo tuddee nit, yow c'est-à-dire da nga bëgg di rey nit ki ba pare yow di dund, c'est-à-dire il faut que ma yàq nit pour mën a avancer. Loolu kenn du ko def. Man loolu laa wax. Man ne ko su ma sañoon nag doo tudd nit booy wax ci ak nit, bul tudd nit, waxal say wax. Parce que ñi nga tudd tey audio yooyu buñ ci tegee seen nopp, duñ wax a teg yow, duñ amati yow benn relation. Koo séq ak mën a wax ak moom, loolu su ma sañoon nga bàyyi ko. Damay wax wax ju leer. Bi nga xam ne nii loolu am na, ma ne ko deuxième bi mooy sa soxna. Ma ne ko sa soxna buñ la xamee tey yow kenn xamu la, Amina Poté la ñu xam, te Amina Poté am na ñu ko bëgg. Loolu bàyyi ci xel. Tey nga toog lu mu bon bon ak yenn yi nga xam ne ñu ngi koy dégg ci audio yi nekkul lu rafet. Lii laa wax, samay wax day leer. Malick Naar jël li nga xam ne nii moom mooy parole di wax. Bi muy wax ma wax leen lii dëgg rek, wax na ba àggale, xamul li mu wax. Barki sëñ Babacar Sy, wax na ba àggale ay oui ay oh oui moi man am naa lii, man def na, wax na, mais wax na ak respect, mais wax na. Ku Mohamed ku la naw laa expliqué, laajal Amina, wax wax c'est bien. Mais bi muy wax da ngay gis ne ni damay jàpp ne ni dafa am loo xam ne nii sama benn waaye daf ma doon ko wax, muy suma rakk muy Modou Lo, dafa doon wax ne Mohamed am na ñoo xam ne nii boo leen soree naw leen, waaye boo leen jegee xeeb leen. Bi ma déggee wax boobu mu wax bay wax waxu xaalis, dafa am lu ma def wan ko ki nga xam ni muy Boucher Ketchup ci biir live bi. Ma ne ko Boucher, xoolal li ma la envoyé. Mu xool ko. Ba ma ko envoyé, man ko gis nga, ma ne ko kon lii jaru ko. Fii loo fi waay am, am na lu ko la ko ëppale te nit ñi waxuñu. Xaalis du yor xaalis mooy yor jabar. Xaalis yorul jabar, dina mottali, waaye nga jàpp nit ki jox ko cër bi mu moom, respect bi mu moom, suturaal ko. Loolu la jigéen soxla, mais du xaalis, du xaalis, du xaalis. Te ku am doo wax. Xam lan mooy am? Mooy nga génne say papier, ñi xam ne lii yow yaa ko moom, yow yaa ko bind, magasin bi yaa ko moom, boulangerie bi yaa ko moom, oto yii yaa ko moom, kër gii yaa ko moom, këyit. Mais du xaalis. Banque ci xaalis li ma laaja bi sukki cob li ma ko envoyé, ñaata la ci xaalis? Loolu c'est-à-dire ci banque la nekk rek, te mu leer na ma leer Yàlla la ma ko envoyé. La preuve, Yow yaa ko wax, defal nga ko lu nekk, defal nga ko lu nekk, teewul ne tey bégul. Parce que suma xalaat la. Bi mu waxee ba pare, Boucher Ketchup ci boppam, parce que samay wax day leer, Boucher Ketchup ci boppam, ma am loo xam ne nii dama ko dégg nit wax ko, ma dégg ñu ne li waral ma def live bi mooy lii moo ma métti, bu dul woon loolu duma ci wax ba abadan, parce que su man du man suma wàll du lii, ay waxu lii, ay kaa, ay teg audio, du loolu. Man li ma jot ci ay audio ak ay photo ay du ma ko teg ci abadan, parce que du man, parce que man dafa am samay ñenn ñoo xam ne nii samay kilifa lañ te dañ may seetaan, te su ma defee lu ma wërta def, su ma dama invité naa fi nit, kenn ci samay kilifa woo ma wax ma ne ma ah Mohamed démb de wax dëgg Yàlla xaw na am naa lu ma métti, ma xam ne nii, ma xam ne man kii diw daf may seetaan, kon am na loo xam ne ni du ma ko teg. Man su ma nit fekkee fii may teg ay audio jàmbur, mais lu mu may wax, lu mu may wax man duma ko, duma loolu du sama cër, te duma passe vite audio jàmbur keneen mu di ko teg tant que awma ci autorisation. Bi mu waxee ba àggale, moom bi mu waxee ba àggale, man li ma def mooy wax na ba jeexal, xaw ma li mu wax, parce que waxu xaalis man lii man laa après expliqué wax ma ok, mu nangu li mu nangu, wax li mu wax ma d'accord ci, mais expliqué wax ma ok, mu nangu li mu nangu, wax li mu wax ma d'accord ci, mais expliqué wax ma ok, mu nangu li mu nangu, wax li mu wax ma d'accord ci. Mais li ma métti mooy bi ma déggee mu ne ñi ne moom moo wax ne ñi nga xam ne nii wax nañ ci ñëpp tëj na seen làmmiñ, mooy ñi ñëpp ñoom ñëpp am na fu mu jaar ak ñoom. Man bokkuma ci, man bu ma kenn dugal ci seen yooyu, bokkuma ci, parce que soxluwuma man ki nga xam ne nii daf may jox lu may noppiloo juddoogut. Man ki may jox lu may man sama bopp lu may noppiloo juddoogul, parce que man yaakaaruma kenn ku dul suñu borom. Lu ma ñàkk suñu borom la, lu ma am suñu borom la. Man yaakaaruma ci doomu aadama. Dama ne déedéet, bu mu maas nuun gi, nuun gi bu mu ko maas, na wax ñan ak ñan, waaye du man Mouhamed bokkuma ci. Moo tax ma wax Boucher Ketchup, xam nga damay tudd tur, moo tax ma wax Boucher Ketchup, mu ne ma am, ma ne ko dugalal ki nga xam ne nii moom mooy sa bëgg, oui sa bëgg, mais bon nekkuma suma kër. Donc man loolu laa gëm. Li ma gëm mooy bi nga xamee ni tey Boucher Ketchup dugg na ci appel bi, dama wax ne ko bu mu génn na dugg ci appel bi pour mu leer. Xam ngeen Boucher Ketchup bi mu paree lu mu wax waa ji, daf ne ko Malick Naar, Mouhamed ngi nii bis ni ki tey jàpp ko téye ko, ndax bu doon keneen amaana dugal na say audio bu yàgg, teg na say audio bu yàgg, jàppal ma ko. Déglu leen bu baax li ma ko tontu, ma ne ko Boucher Ketchup defal ndànk, li ma def nii ma def, ma woo Malick Naar ne ko du ma teg audio yi ak wax ak moom. Du Malick Naar mii, mu ne ma ne ko mu may dégg, mu ne waaw, ma ne ko moom taxul ma def ko de. Ma ne ko Malick Naar mii taxul ma def ko, man lu ma wax xam naa lu tax ma wax ko, te man samay wax moom kenn du ko yàq. Ma ne ko man Malick Naar taxul ma def lii te mi ngi may dégg, kon defal ndànk. Ma ne ko man Mouhamed dafa am ñaari mbir yoo xam ne nii dama koy doxalee, mooy lii ma def nii ba woo ko téléphone di ko jox conseil yii, ñaar yii moo tax ma def ko. Mu ne ma ñaar yan? Ma ne ko benn bi mooy yow mi nga xam ne xam naa la te jox la cër te ngay sama rakk, Ma jox la cër ngay xaritam, ma xam ne nii ma defoon tey Malick Naar lu métti dina la métti te bugguma lu la métti yow. Par exemple comme Adamo wala kay Kaliphone wala Rox wala keneen ku manti doon wala keneen ku nekk ci réseaux sociaux yi, ma gis na ni tey lii nga xam ne nii tey su ma ko defee diw te diw moom am naa ak moom rapport bu baax, ma xam ne su ma ko defee xaritam dana ko métti, du ma ko def. Dinaa woo xaritam bi ne ko bàyyi waxal diw mu bàyyi lii bu ko mënee. Moo tax yow Boucher Ketchup yow yaa tax ma def ko. Mu ne ma waaw. Ma ne ko deuxième bi xam nga kan moo tax ma def ko lii ma def nii ba woo ko ngeen nekk ci appel, mu ne ma ne ko Amina Poté. Du Amina Poté en personne, mais jigéen bi mu doon téye ko, jigéen bi mu doon Amina Poté, jigéen bi mu doon moo tax ma woo la, moo tax ma def lii, mais du yow Malick Naar, ndax xaw ma la te xamoo ma. Lii laa ko tontu. Ma ne ko rek sa jabar la, téye ko bu baax, jàpp ko. Te dafa am loo xam ne nii def na ko démb muy lu ma naw, mooy nit ki bu mu rëy, waaye la ngay wax na nga ko jëfee. Nit bu mu rëy mooy boo jàkkaarloo nit, boo jàkkaarloo nit wax ko ci live ne baal ma ak man sama kii man maa ko tooñ, mais nga bañ a delluwaat ca jëf ba. Mais day yomb nit yéeg wax lépp ci kanamu ñëpp, ñëpp gis ko, nga def ko pour nit ñi. Tey bu nit ki ñëwee nga doxalee neneen, loolu ngistal la, loolu jikkoy hypocrite moo koy def. Te dama lay conseiller en tant que koo xam ne nii man maa la mag, jox la cër, ak lu ma la mag mën naa la jox, naa la jox la cër boo xam ne nii jox naa la ko ak ñi ma ko jox ñëpp. Am na ko sëyal tey buñ la xamee moom moo tax kenn xamu la, te loolu nga xam ne am na jéemal ki nga xam ne nii man leer na ma leeru Yàlla, leer na ma leeru Yàlla. Kaliphone bi ma xam ma dégg ko muy wax, jàpp naa ne ci suuf am na lu mu la wax, wax na la ay dëggam, wax na la ay dëggam yu leer. C'est-à-dire da nga doon da ngay xaytam moo tax ci live am na loo xam ne mënula koo wax. Moo tax démb bi nga waxee bay bëgg xarale, bay bëgg di menacer ak di wax leen, mu wàcc mu ne la non non dañ bàyyi bul yàq affaire yi, parce que moom nit la. Adamo wóor na ma am na lu mu la wax ci suuf, wax la ay dëggam, ndax commencé woon na wax ci live am avant muy ci live am waxoon na wax, commencé noo wax ay dëgg. Donc dafa am lu am. Rox tey bi mu taalee ay bal la wax, mais ay dëgg la wax, nañ ko nangu. Ay dëgg yu wér péng la wax, yoo xam ne nii ku ko dégg tey bëgg dëgg rek, wallaahi azim xam ngeen ne dëgg la wax. Nit ki loo ko bañ bañ bu waxee dëggam nangul ko ko. Wax na ay bal, mais wax na ay dëgg yoo xam ne ni kenn mënu cee teggi tarafatal ay nit. Man loolu laa gëm. Dafa am nag ñaari mbir yu may doxee man. Bi ma waxee moom ba pare, ma ne leen jërëjëf, coupé sama live, coupé sama téléphone bi, pare ci. Mais bu ma déggee ñu naan Mouhamed ñi nekkoon ci affaire bi yëpp moo am na lu mu leen jox, am na lu mu leen may, man dama bëgg ñëpp xam, ma wax ko ci live bi, man amul un franc yu ma nit di may pour ma bañ a def lii wala laa. Lu ma deful dafa bokkut ci samay principe. Loolu laa gëm, dafa bokkut ci samay principe. Man nag je pense que tant que waxuñ ci man duma ci waxaati, c'est la dernière fois ma ciy wax. Tant que waxuñ ci man, man foo leen déggee ñu wax sama tur bëgg cee yokk dara, xamal ne dinaa taal live wax ci li nga xam ne mooy lii dëgg ci man. Waaye tant que waxuñ ma ci, sama yoon nekku ci, parce que du man du samay principe may dugg ci sëyu jàmbur wala waxu jàmbur. Su ma nit woowee du ma woo kenn. Su ma nit woowee nag ne ma Mouhamed lii ban lan nga ma cee xalaatal, ma ne la ma wax la la ma cee xalaat, bu doon man lan laay def. Bu la neexee la may wax lépp jël ko nga dugal ko ci mbalit. Man loolu du samay principe, bu ma kenn dugal ci ay wax wax yu wax, man jàpp naa ne waxu kasaw kasaw la.
Waxu ñàkk fayda la. Man bokkuma ci yooyu. Man woowuma kenn, man nitama woo. Man woowuma kenn. Man duma dugg ci yëfu jàmbur ci yooyu. Waaye su ma bëggee nit nag tuumaal ma, wala nit di wax di généraliser ne ñi yor audio yëpp tëj naa seen gémmiñ wala am naa lu ma fa ma jaar moom. Bu boobaa damay leeral, ndax nag dafa am bu dee benn nit wala ñaari nit bëgg nañ ma, bu dee benn nit soxna may bëgg na ma, bu dee benn nit tey sama taaw bëgg na ma, wala yaay Rasul, wala Trésor, wala Black, wala Espoir. Donc bu dee benn nit am na ku ma bëgg, donc ñooñu rek tax na rek ma war a wax li xew, wax liy dëgg. Loolu laa xam ne nii mënoon naa ko wax. Man nag damaa voyage, moo tax tey xam naa ne live bi lii rek la woon.